Lu am solo. Que mu nekk góor wala jigéen. Yow loo natt sa bopp jotu la rek bu ko nattal sa Te boo jëlee jigéen kër ndeyam ak baayam indi ko sa kër, mu am njaboot, da nga war a fexe mu gën.
Dëgg la.
Sama baay daan na wax bu nu amagul jëkkër ku gën baay yaa Ay bu nu jaree nag ku gën jëkkër yaa gën.
Dëgg la.
Dëgg la.
Kon boo amee jabar da nga ko war a honoré, da nga ko war a yëkkati, parce que jigéen Yàlla moo ko teral. Mais foofu sa jabar rabaissé ko ba pare, gis nga mantu. Man jigéen ñu bari dama leen di condamné, parce que am na loo xam ne góor bu la ko def, bàyyi jabaram ñëw ànd ko ak yow, soo ko ñemee, parce que
Jigéen ñi boroomi jëkkër la ñu bëgg de.
Ma ne waxuma nga bañ a, waxuma bu mu dem seeti keneen, mais dama ne am na loo xam ne góor gu bàyyi jabar ñëw def la ko, ànd ak yow nga nangu ko.
Boo dee nit waa ragal.
Boo dee nit nga war a tiit.
Dëgg la. Ma ñëwee wax ci Maman Ndaak.
Waaw.
Bu subaa ci Cuun.
Waaw.
Bu ginnaaw subaa ci Maam Sidi.
Waaw.
Boo dee nit war ma ragal.
Ba pare lal bi nga tëdd.
Wallaay dëgg la.
Ndegam kooku ci wax rek nga ko ragale, waxuma la ak ci jëf.
Góor gi nga xam ne lu mu am def ko ci boppam, sañse, lal bi mu tëdd jabaram a ko jënd.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Doomam yi jabaram Muy wax ak yow ba 2 heures du matin, nga ni ko foo ne, mu ni ma non, maa ngi ci waañ, maa ngi woon ci balcon bi.
Moytul ma ñooñu.
Mais une femme qui se respecte.
Dafa am ñoo xam ne ñoo génne seen jëkkër yi ci kër yi.
Jigéen du bari wax.
Dafa am Jigéen du bari wax.
Jigéen du bari wax.
Wala bu dee wax ne wax lu am njariñ. C'est-à-dire que dafa am loo xam ne sa jëkkër maanaam dala cee faawoon.
Wej wej rek.
Sa jëkkër dala cee noboon.
Damaa dem marché ba faatu xeelu.
Waaw.
Ma jógee marché ba romb Aysatu fële.
Merci.
Moo jëkkëram dañ doon xuloo tey. Xuloo bu
wax wax yu ñàkk fayda yooyu.
Yaa ngay seetaani xuloo.
Waaw.
Yaa ngay àtte xeex pour xam li xew. Boo bëggee bëgg ñëw di ko nettali, góor détail da koy sonal.
Gis nga Adja.
Koy sonal.
Wallahi bari na jigéen ñoo xam ne ñoo génne seeni bor seeni jëkkër ci seen kër. Léegi nag fañ seen jëkkër génn ci kër gi, fañ jëm nag ñoom buñ ko xam.
Dëgg la.
Fan lay dal buñ ko xam.
Dëgg la.
Te mën na dal foo xam ni jàmm jàmm mu nga fa.
Dëgg la.
Di bëgg a rey sa bopp, fekk cause ba tax sa jabar génn moo yaa fa def. Mantu dama koo naw. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Wallahi da ngay gis ci TikTok bi, ci réseaux sociaux bi, ay boroomi jëkkër yoo xam ni wallahi ak i góor sax di jaayoo. Maanaam caga yu góor di jaayu ci TikTok bi. Façon bi ñuy waxee sax, maanaam dañuy charmer.
Waaw, c'est vrai.
Façon bi ñuy waxee sax dañuy charmer.
Dëgg la.
Da ngay gis koo xam ne ci diine lay wax, ci diine lay wax, mais bu dee wax sax moo ngi wane sàkkare Yàlla.
Dëgg la.
C'est-à-dire que di ay boroomi jabar ak boroomi jëkkër di jaayu, mais kooku tey buñ la woowee nga wuyu. Dafa am ñoo xam ne sañu ñoo wax ni damay jaay sama bopp ndax damaa am jëkkër. Sañu ñoo wax ni damay jaay sama bopp parce que damaa am jabar. Léegi nag boo xam ni pour nit ñi oser, pour nit ñi am fitu woo leen. Man damay gis koo xam ne bu amee jëkkër nekk ci réseaux sociaux yi di waxee yenn comportement yi ak yenn image yi. Adja Ndaak, danga may soof. Muy góor muy jigéen.
Baax na. Cuun, yaa ngi dégg.
Muy góor muy jigéen. Gis nga, wallahi am na koo xam ne buñ ko dabee ci doxin wala.
Ah, dégg ñu la bu dawee ponkal ca doxin.
Ci doxin wala.
C'est vrai.
Ndaak jigéen.
Xooguñ la sax ndox nga naan.
Waaw.
Ci naan gaz bi jeex na de. Xaw ma foo nekkoon ba heure bi sa ñaq, waaye gaz bi jeex
AVC
Wala nga indaale mburu.
na.
Wala nga dem ba
AVC AVC moom xam naa ni ci gaz la jóge. AVC moom ci laajum gaz ci la jóge.
Dégg nga Yàlla.
Yéen téléphone bi, allo.
AVC ci laajum gaz ci la jóge.
Salaamaaleykum.